Sax su fekkee ne sportif nga, naaj waruloo si bëre. Gis nga des fois drapeau chef ay Kaolack, ay Louga, da ngay gis au plus tard 17 heures la nit ñi commencé di bëre, parce que pour naaj bi la. C'est pas bon pour fekkee ni sportif nga. Mais léegi suñu eggee mois de juillet, juin, naaj bi ne fàng, ban heure la ñuy siffler?
Day yéex a lëndëm quoi.
Non, dafay yéex lëndëm. Donc paramètres yoo xam ni dañ ko war a xoolaat, te je pense que lii c'est une décision qui a été prise à la va-vite et que si saison bi tëjee, c'est sûr que dañ ko Non, saison moom non.
Non, balaa saison bi tëj sax nañ ko xoolaat. Non, balaa saison bi tëj, li circulaire la rek bu génn.
Non, circulaire moom xamal ni saison bi tëj lañ koy soog a defaraat.
Non, circulaire day dem en cours de saison.
Non, mais dañ ko defaraat. Comme que Kandji mi ngi fi, xëy na dina am ay précisions yu mu si apporté.
Kandji, dégg nga li Ndeye Comba wax ak quatre journées yi moom, félicitation. Comme bu ngeen daggee gars yëpp wax kay, bu ngeen daggul nañ ko wax.
Ah, gars yi de, Sénégal moom xam nga ne boo defee lu baax kenn du wax. Moom kay bu dara xewee ñëpp jug. Mais nag loolu mooy Sénégal, ku jiitu moom ñooy la sa ginnaaw gu weex gi. Li ci am solo mooy dafa am loo xamante ne bi il faut ñu koy fàttali, mooy 18h30 du règlement bu bees, loolu laay bañ ko wax.
Waaw, Père Palla pourtant mës na ko wax fii de.
Mais c'est ça la réalité. Bërki démb bi Ama Baldé di bëri ak Franc, bi ma toogee Bantamba TV, dama ne këyit bi ma yoree li ci nekk mooy 18h30 la ñu war a siffler grand combat bi. Loolu Bira Sène fii la ko bàyyi, Alioune Sarr fii la ko bàyyi, ñu def ko ci circulaire. Boo xamante ne bii nag, xam nga làmb comme ñun ñëpp famille la, lu ci bëri nit ñi dañ ko daan négocier, lu ci bëri nit ñi dañ ko daan bàyyi mu jàll, comme ni Ndeye Coumba wax, di xool est-ce que promoteur bi, est-ce que promoteur bi. Xëy na nag c'est de cause à effet ba tax autorités yi woote ne li nekk ci këyit bi bu leen ko jéggeet, da leen ko respecté. L'application moo des, mais 18h30 moo fi mas a nekk, du dara lu bees. Fi mbir mi commencé, dafa am lu fi xew muy diggante Franc ak Ama Baldé. Le commissaire central de Dakar woo président Malick Ngom ne ko nan lañ mën a def ba làmb ji dootul guddee, ba nit ñi buñ daggatee billet mën a toog, duñ dagg ay billet nekk ci biti. Mu convoqué promoteur yi, convoqué promoteur yëpp. Ñi mën a Moom Malick, ñi mën a ñëw ñëw, Fallou mi ma nga fa woon.
Moom Malick.
Biñ leen convoqué ci jour bi ñu leen convoqué ci guddi gi, circulaire bi génn. Bi circulaire bi génnee, ñu ñëwaat defaat une pierre deux coups. Lii lañ doon waxtaane, léegi circulaire bi génn na, lan ngeen xalaat? Promoteur yi proposé 19 heures pour ñu siffler leen ko grand combat
Ok, ñu ñëwoon CNG.
bi. Ñi ñëwoon ñoo ñu proposé 19 heures pour ñu siffler grand combat bi. Malick dajale li gars yi wax lépp, yóbbul ministère des sports.
Waaw, loolu ministre wax na ko.
Ci biir waxtaanu ministère des sports, ministère de l'intérieur, ministère des forces armées, ñoom ci lañ génn 18h30 daan ne comme ñoom ñooy saytu kaaraange réew mi, 18h30 lañ bëgg au plus tard ñu koy siffler grand combat bi. Balaa 19h ñu évacuer lamb ji. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoo chargé woo maintien d'ordre, ñu mën a maintenir l'ordre comme qu'il se doit. Ñu del siwaat ci Malick, woo waa làmb, wax leen ne leen lii la. Dara lu bees amu fi. CNG amul benn yoon bu mas a exiger kenn benn heure. CNG mus sa wax ministre des sports nañ ñu siffler 18h30. CNG bi ñi mu jiite te tey bailleurs yi di promoteurs yi, ñoom seen bëgg-bëgg la doon défendre. Autorités yi ne leen déet, def leen lii. Ñu sukkandiku ca loola. Li Ndeye Coumba wax nag, loolu dafa am ñu ko moom, prérogative ñoom la, mooy équipe technique bi nga xam ne mooy corps arbitral. Ñoom ñooy juger nécessaire est-ce que war nañ bâcler. Ñoom ñooy juger nécessaire est-ce que war nañ bàyyi temps bi ba xool balaa boobu wala nangam. Parce que kenn ku ci nekk nag dafa am sa domaine, te fekk nit ci ay mayam day tax nga xeeb sa bopp. Am na loolu man su ma ko jéggee wax ci corps arbitral mën naa juum.
Ah, mais yéen ñi nekk ci bureau bi, yéen seen i kilifa tamit, bu ngeen leen waxee.
Waaw, mais xam nga tey par exemple ba pare
Après chaque lundi sax day am réunion.
Waaw.
Ba pare ci biir waxtaan wi, yéen ni ngeen koy gisee, ñun noonu lañ koy gisee, keneen ak keneen noonu la koy gisee. Te ñun ñii lépp luy doxal làmb di ko jëmale kanam, kenn ku ñu ko gën a bëgg amul, ndax ñun làmb lañ bëgg dans sa globalité. Bu ñu sañoon promoteur bu tëgg da nga ciy gis sa bopp. Yii ngeen di wax nag, c'est des ay jàngat la yoo xam ne le 4 avril bi mu jàllee, dañoo am réunion boo xamante ne bii débrief lañ def, évaluer li fa am. Promoteur yi ñëwoon, am na lu ñu wax ne buñ sañoon kat ñu yokkal leen ko ci. Loolu CNG bi jël na ko tenir en compte, di xoolit ak faisabilité bi. Mais li am solo daal mooy dinañ fexe ba li nga xam ne moom la kilifa yi bëgg, CNG di ko adapté, di góorgóorlu nag suñ kéemtalaay kàttan ba promoteur yi bañ a gaañ. Ndax objectif numéro un, c'est ñu fexe promoteur yi bañ a gaañ. Mbër yi gis seen bopp, ñi ci des ñëpp nag sama classe gi lañ saxaar ak bàyyi waale géneen di yóbbaale rek.
Fallou Ndiaye, kon xam nga man loolu sax waxoon naa ko fi bee passé, parce que ci ministre bi laa ko dégg woon. Yéen promoteur yéen a proposé woon 19 heures.
Waaw, non, xam nga bi nga xam te ni Xam nga bi nga xamee combat Ama Baldé Franc jeex na, ci la ñu CNG woolu, comme ni ko Kandji waxee.
19 heures ak 18 heures 30, Fallou Ndiaye. Waaw.
Ñi fa nekkoon bi ñu waxtaanee, ñu gis ne comme heure bi gis nañ ne day guddi te mën naa indi ay détails, te gis nañ ne buñ ko wàññee peut-être mën naa tax làmb ubbeeku. Ci la promoteur yi waxtaan, ñu ne nañ ko def 19 heures, souffler grand combat 19 heures. Buñ souffler grand combat 19 heures, parce que mu ngi jeex presque ay 19 35 wala 19 heures yooyu. Biñ defee proposition boobu, ah, état ñëw, ñoom jël seen ay décision boo xam ne ni du CNG moo jël décision bi, état moo jël décision boobu ne lamb 18h30 lañ koy souffler. Mais jàpp naa ne tey 18h30 pour nga souffler ci lamb, benn nit rek moo ci loru, muy promoteur bi. Ndax mbër amut lum ci loru, ndax mbër deful benn investissement pour loru. Du manager bi deful benn investissement pour loru, CNG deful benn investissement pour loru.
Waaw. Kenn kay promoteur kese la.
Tey promoteur bi kese moo ciy loru. Amul benn promoteur nag bu 18h30 avancé woon, même ku ko waxoon ne avancé na la, dem ko ba ci biir xam nga ne avancé tu la. Loolu moom dañ koy wax rek, mu neex mu naqari. Képp ku waxoon avancé na la, instant yi avancé tu la, ndax gis nga ne say difficulté moo ci ëpp ni nga gagné ci. Jàpp naa ne nag muy CNG muy état, amul benn intérêt pour sénégalais yi wala sénégalais yi investir alalam di ko perdre. Lépp loo gis dañ ko war a waxtaanee, mais waxtaan bi nag CNG moo ciy jiitu. CNG mooy am osé wax ak autorité bi, xamal ko nag kat sama njaboot gii buñ leen bàyyee ci condition bi dañuy loru, wala boog dina dem ba dootuma gis kenn ku ma jaay licence. Ndax condition yi làmb nekk su ci continuer, bu déwénee gëm naa ne président buy jaay licence ñett nit la koy jaay wala ñeent.
Ëpp naa de.
Non si xam nga bu ay nit bu ñuy wax te waxuñu dëgg li ne ci ñoom rek, dañuy nax seen bopp, ndey kumba. Ndax 18h30 bu dee événement yu mag yi la, tey boo xoolee la 4 avril 18h30 bi muy jot boobu am nañu war a dagg ay billets pour dugg, am nañu yor ay billets pour dugg te mënuñoo dugg. Ndax c'est am man am naa ko xam te nii këram la ne di sangu, avant muy sangu gis nañu dugal Ada Fass waaj ci biir géew pour ñëw seetaan si làmb.
Te daggoon na bi pare.
Te daggoon na billet pare, mais dafa mujj toog këram seetaan làmb ji. Ndax 18h30 dañ ne 18h30, jàpp naa ne am na yenn événement yoo xam ne nii su fekkee ne am na, yow mi arbitre sa xel sax warulaa may nga soufflé ay combat bi 19h15, 18h15, sa xel waru la ko may. Ndax nee na la 18h30 la ñu war a soufflé grand combat. Ñoom ñoo ne au plus tard. Man wax naa ko ba gi dem réunion CNG, nee naa leen man d'accord ma au plus tard boobu ngeen wax. Li ma d'accord mooy da ngeen ne 15 heures, 16 heures pile ngeen soufflé grand combat, 18h30 pile ngeen war a soufflé.
Waaw.
Bon, ñoom nag peut-être étudier nañ seen xalaatu bopp ba ne non, loolu mënuñu koo def ndax am na ay gàllankoor yu mu leen mën a amal. Kooku nag loolu non, CNG moo ko wax.
Loolu CNG ñoo ko xool police. Ok.
Léegi nag CNG fi mu wax, fi mu sukkandiku ba teg ko loolu moom peut-être xam na ko. Mais li ma gëm mooy pour sauver lamb, pour jàppale lamb, buñ ne dañoo war a commencer 16 heures pile, dañoo war a commencer premier combat 18h30, jàpp naa ne war nañoo mën a xool arbitre yi nan la ñuy gérer lamb ji ba 18h30.
16 heures.
Ndax nag li fi am nii maa tey la. Xam nga pourquoi maa tey? Mooy première journée gis nga ne jegewul, boo ko tegoon ci yoon doo génn 17 heures. Buñ ko tegoon ci yoon du génn 17 heures. Deuxième journée noonu, troisième journée noonu, quatrième journée noonu. Kon ñiy def ñoom gëstuwuñu dara, li ñu leen neex la ñuy def. Mooy na lamb ji jeex rek, promoteur yi ñibbi, gars yi ñibbi. Jàpp naa ne su fekkee da nga ñëw premier combat nga gis ne yow timing bi ñu la jox gérer nga ko ci, àggoo sax 18 heures lamb ji war a jeex. Beneen combat boo ñëwee yow sa xelu bopp war ngaa xam na ngay gérer lamb ji moom dem 18h30. Ndax dañ ne lamb ji nañ ko suufee 18h30 mu jeex 19, mu jeex 19 heures, 18h30 bu ñu ko soufflé presque 19 heures moins 5 lay jeex.
Waaw, te mën na fa bañ a egg bu fekkee combat bi gaaw na.
19 heures moins 5 la war a jeex. Waaw, bu fekk combat bi war na gaaw du fa àgg. Kon ndey kumba lan lañ war a yàkkamti bay soufflé sax? Des fois am na combat am semaine bi, xaw ma mercredi la, mercredi est-ce que soufflé wuñu grand combat bi 18h05 wala 18h02 yooyu?
Le 4 avril 18h04 la ñuy sifflé le 4 avril
18 heures,
Grand combat.
18h04
18h15 la combat ba jeex yépp.
Waaw,
la jeex, mais 18h04 la ñu sifflé.
mais xam nga loolu tamit bu xool yow mi koy def defoo ko pour dara, pour na nga koy def pour loolu promoteur bi.
Xaw ma 600.
Loolu nag président CNG lañ ciy interpellé, moom wax ak ay arbitre yi nga xam ne moo leen fa indi, ndax ko arbitrage président CNG mooy décider lépp. War na waxtaan ak ñoom ñu xool nan lañ étudier combat yi ba combat yi du am benn promoteur yi du ñu am benn def difficulté, combat yi dañ mën a dem ba 18h30 ñu souffler grand combat.
Mais est-ce que defu leen njuumte bi ngeen proposé 19 heures yooyu?
Loolu moo jaadu.
Est-ce que du loolu du njuumte tamit ci yéen promoteurs yi?
Non, gis nga xam nga Kandji wax na ko léegi ne 18h30 moom sax na ci règlement yi, mais loolu njuumte da ci am ci côté CNG, mais du CNG bi fi nekk nii, ndax promoteur yi dañoo toogoon waxtaan ba déggoo ak CNG, CNG censé heure bi ne léegi au lieu que 18h30, 16h30, non, au lieu que 16h pile, 16h30 la ñuy souffler grand premier combat.
Loolu ku ne xam na ne presque lu mat 5 ans ngi nii wala 10 ans, 18 heures, 16h30 lañ soufflé grand premier combat.
Oh, loolu fi am.
16h30 si.
Man ma ne waa loolu la.
16h30 lañ soufflé premier combat di dem. Soufflé combat 16h30 ak 18h30, man jàpp naa yëpp benn la. Ndax gisuma ci problème. Mais su fekkee arbitre bi da nga bëgg a jël ñu dindi lu bari ci làmb. Ne léegi mbër bi dootul andi cumikaayam ci biir géew bi, mbër bi amatul droit def lii, mbër bi amatul droit def lii, mbër yi d'accord ci ak yow, promoteur yi d'accord ci ak yow, nga bëgg a jël seen ay combat di ko taxañ taxañee. Mais loolu tamit vraiment, est-ce que nit war na ko def sax, nit ku conscience? Su fekkee dëgg la ñuy wax, combat yi fi am yëpp, ku ne xam ne dañ ko taxañ taxañee, mu jeex, ku ne dem. Tey mbëri na ngay xeeb, am na koo xam te nii rang bi mën naa gudd, bu dee yenn grande affiche la, rang mën naa gudd bala muy dugg ci supporter dugg ci làmb ji dem na ak heure bu mën di ñëw nag. Ndax ku ne gis na li arène nationale, kanji mi xam na ne moom promoteur la, xam na ne làmb bu yenn grande affiche amee, pour nit ki dugg ci biir làmb ji, difficulté bu rëy am pour dugg ci biir làmb ji. Kooku nga taxañ taxañee mbër yi mu ñu bëre dem, mais kooku yaa ngay lor promoteur ba.
Ak rang pour dugg ci biir stade bi. Ak contrôle.
Ndax man tey jii su ndey ko bu sama mbër day bëre premier combat, deuxième combat, ma ñëw ci làmb ji 13 heures, mais 13 heures kay ku ñëw ci làmb, wax dëgg yàlla jaadu na. Nga dem war a rang pour jënd billet, am fa difficulté, war a rang pour dugg, am fa difficulté, nga jékki-jékki nga jënd billet pare, ñu ne sa mbër bëre na, lan ngay wax waa ji?
Léegi su boobaa lan moo waroon a doon yéen seen taxawaay, yéen promoteur yëpp? Parce que ñii bu ne arrangé na leen, ñii ne arrangé wu leen.
Lamine, dootoo dégg promoteur bu ne arrangé.
Arrangé wul kenn de.
Loolu moom maa la ko wax fii.
Barki Dembo Ndiaye, Makan mii ne woon.
Lamine.
Non.
Non, am nañ choix de.
Non.
Ñoom ñoo ne arrangé na leen.
Non.
Déedéet, déedéet.
Non, non.
Ministère.
Déedéet.
Non, non.
Déedéet.
Non, Lamine.
Non, attends, attends. Père Pala, yow nekkoo woon ministère, man maa ko woon.
Lamine.
Waxuma waxi ministère de.
Waaye ñoom
Ministère.
Man li ma wax.
Waaw.
Mooy li ma nekk ci biir làmb ji.
Waaw.
Gisaguma fa promoteur bu nangu ni lii ànd naa ci.
Waaw. Waaw.
Man foofu laay waxee.
Non, am nañu.
Mais ministère moom ñëwuma ko woon bay xam lu fa xew.
Waaw.
Mais biir làmb ji moom benn promoteur nanguwul ni.
Makan dafa ne. Man Makan, xam nga moom règlement bu bees bi, formule bu bees bi moom la ñëkk daal. Bu nu génnee dafa ne ñoom daañu def seen kéemtalaay kàttan pour def li nga xam ne ñoom la règlement bi wax wala ba CNG ak autorité yi. Mais bu mu génnee après combat am, loo dégg lu mu wax? Mu ne lii de suñ ko continuer ñuy def suus ak yooyu dina gën a bëri.
Mais avant combat bi lan moo tax
Maanaam parce que xam ne def nañ phase test bi, xam ne lii lii jëmul kër.
Non. Combat bi, Ndeye Comba, est-ce que seen taxawaay
Non,
jëmul kër.
Seen taxawaay waru woon tey Fallou Ndiaye woote wala Baye Ndiaye woote wala Makan woote wala Mansour.
Weesoo.
Waaw, non, xam nga
Weesoogul.
Non, waxu kilifa la.
Waxtaane ko.
Xam nga Lamine.
Waxu kilifa.
Waxu kilifa la, mais àdduna lépp dañ koy waxtaane.
Xam nga Lamine, dafa am ay promoteur yoo xam ne nii ñoom li ñu gis mooy naa tëgg sama combat rek, na sama lamb jeex, heure bu ñu ko soufflé baax na, nu ñu ko soufflé baax na. Te man bokkuma ci promoteur yooyu ndax gëwuma loolu. Man li ma gëm moo ñu pousse sama lamb ji yi ñëw dimanche pour régler situation lamb, daf ma koy jaral ndax lamb yëpp gagné ci. Mais dafa am loo xam ne lamb yëpp a ciy loru. Pourquoi lamb yëpp di ci loru? Mooy tey promoteur bu tëgg lamb ci condition yi perte, da ngay arrière. Beneen promoteur tëgg lamb perte, day arrière. Beneen promoteur tëgg lamb perte, day arrière. Boobaa lamb mooy loru. Xale yi nga xam ne ñoo doon bëre ñooy perte, ay espoir perte, ñi ci doon jariñu yëpp dañuy perte, te la fa la lamb jëm. Pourtant mu neex ñu, mu naqari ñu, bu lii continuer, fa la lamb jëm.
La jëm de.
Tey képp nag koo xam te ni tey yow da nga nekkoon di défendre lamb wala nga doon jariñu ci lamb te défendre oo lamb ci moment yi ko lamb soxlaa, mais yow yaa ciy perte rek. Ndax lamb, bu ñu waxante dëgg, acteurs yi jariñu ñu ci, mooy le bailleur. Bu ñu waxante dëgg rek.
Principal acteur.
Bari bari ñi ciy jariñu dañ leen di wàññi. Kañ mii du ma bàyyi ma fen, nekk na promoteur, nekk na ci làmb, waaye xam na ne ki gën a perte ci làmb promoteur la, kii niiw lu muy gagné ci làmb promoteur la.
Dëgg la de.
Tey jii la preuve, benn nit mu ngi toog Lutte TV, mu ngi ñëw toog. Mën naa jël exemple ci Lutte TV. Tey mën na am làmb am tey jii mu def ay contenu am, def ay affaire am ba gagné ci benn 100 000 francs. Pourtant promoteur bi mën naa def lépp, perte 200 000.
Waaw.
Wallaay, wax nga dëgg.
Dëgg la.
Perte 200 000. Kon kan mooy perte? Promoteur bi. Te pourtant Lamine dafa war a toog fii défendre làmb ci yoon nag, ci yoon. Ndax lépp lu ñuy def ci dëgg, waa dëgg ak yoon. Mais da ngay ko xam ne làmb koy dundal, làmb ci lay jariñu.
Mu koy yàq.
Lu ñu wax mu ne baax na, lu ñu wax mu ne dañ ko waa def. Te pourtant yow bu làmb tëjee, sa courant, say batterie moom fay na, sa daa dut dox. Kon ñun ñi moom làmb bokk ko, nañu xool nan la ñuy gérer làmb.
Waaw, mais parfois yéen ñi ci gagné millions yi tamit, bu fekkee àndu leen tamit, est-ce que dana sotti, Ndiaye?